Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon ñu dimbali ko sun boroom sof ci fi boroom téere bi di Majduddin tolloon rahimahullah. Tey nag dañoo indil baat bi ñuy wax aljannatu wal jinnatu wal junnatu. Aljannatu bu ñu fataa jiim gi, buñ ko fataa, buñ ko maasee tàlli kaw, li muy firi mooy ab tool. Moo tax àjjana dañ koy firee këru xéewal, ndax Yàlla sun borom bi day wax ni jannaatu adnin, tool yi dër la yoo xamante si ni tajri min taxtiha, day daw ca suufam ay sewnde. Lu mel noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imma rawdatam min riyaadil janna, benn bu doon tool yi dër ca tool yi dëri lan ajjana ya. Kon aljannatu jamoom di jinaan, suñu fata jiim gi, kooku mooy albustaan, mooy ab tool, mooy it xéewal ga nga xamante si ni moom lañuy wax ajjana. Ajjana nag comme noonu ko Yàlla melale ci ay tool, noonu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melale, xamuñu nag nu mu mel, waaye loola lañuy jàpp téye ko moom. Moo tax bam ne la aljanna googu tool lay firi, dala indil misaal ci baytu Abdullahi ibn Rawaxa bi mu ni: wa billahi ya nafsu la tarji'anna ma li araaki takrahiina aljanna. Wa billahi, giñ naa ci Yàlla ni ya nafsu, yow bakkan, la tarji'anna, danga dellu ca sa borom bala sàkkoon. Maali araaka, lu tax ma gis la, takrahiina, ngay ku bañ yow bakkan, aljannata, ajjana nay sun boroom ja xéewalam ya. Foofu aljanna mooy liñ fiy jàpp, te mooy ab tool, te mooy it xéewal ga nga xam ni Yàlla melal na ko ci tool, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it noonu. Abdullah Ibnu Rawaxa nag loolu ca xeexu Mu'ta la ko doon wax. Ma nga tàmbalee woon sax naan: aqsamtu billahi la tanzilanna ta'iatan aw la tukrihanna, giñ naa ci Yàlla ni la tanzilanna, danga wàcci toroxlul sa borom, ta'iatan, di ko topp, aw la tukrihanna, wala ñu forcé la ci rek nga def ko. Bakkan bi lay waxal. Teg ca ni mali araki takrahiina aljanna wa qablu dha ma kunta mutmainna. Mu ni ko lu tax ma gis la ngay nekku bañ a dem àjjana, wàcc ci xeex bi, faatu fi ngir wey àjjana. Wa qablu dha, wala nga ni ko wa qabla dha, te lu jiitu li, ma kunta mutmainna, newo woon xol boo xamante si ni bu dal la, an nafsul mutmainna, newoo ko woon ndax booba duggagoo woon ci lislaam. Foofu liñ ciy jëlee rek takrahiina aljanna, aljanna mooy tool buñ fataa jiim gi. Wal jinnatu bil kasri, bu fekkee nag dañoo kasra jiim gi mas ko tàlli ci suuf, loolu li muy tekki mooy aljinn. Aljinna mook aljinn gi nga xamante si ni moom lañuy faral di dégg Yàlla sun borom bi di ko tudd ci alquran ba tudde ko saar sax, waaye foofa dafa fekk mu cey nettali jinne yi ak ña dugg ci lislaam ak aha. Kon aljinnatu nga xam ni moom nee ñu masdar la sax ci janna gi firi am xelam daan la, waaye aljinn te mooy aljinna ba tey jinne la, mooy càkkutéefub Yàlla na nag boo xamante ni bu yéeme la, ndax nit ñi duñ ko gis. Waaw, Yàlla sun borom bi tudd na ko minal jinnati wan naas lu bari ci alquran. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu Waaye loolu foofu janna lay wax, waaye jinna moom masdar la ci janna gi firi dem na. Janna aqluhu mooy am xelam dem na, wala janna laylu guddi gi kat lëndëm na. Waaye aljinn moom lu nit xam la mooy mun moo tax mu indi ci misaal daal di indi ni alal muhallabi jinnatun ma mithluhum fi nnaasi kaana wala taraahu al ayunu. Nee na alal muhallab, waa kër muhallab, nee na jinnatun ay jinne lan, duñuy nit, ma mithluhum dara melut ni ñoom, fi nnaasi ci nit ñi, kaana moo xam ñoo fi gis ñu fi ne, wala taraahu ak loo xamante si ni du ko gis al ayunu bët. Lem bëgg a wax mooy ñooñu ay jinne lañ daal, weesu nañu nit. Waaw, doo gis ñu mel ni ñoom ci nit ñi fii, doo ko gisit feneen. Waaw, bi bët du ko gis tey, du ko gis ëllëg. Waaye foofu liñ ci sàkku rek mooy al jinna gi nga xam ni mooy firi jinne. Annahu samaa nafarum min al jinn, gis nga. Al jinn nag neneen masdar la ci janna. Waaye beneen ba ca topp, kon al jinna moom li muy firi mooy al jinne, jinne genn gi ñu xam. Beneen ba ca topp mooy al junna, ñu damma jiim gi, kooku mooy ngànnaay asilaax wa ma yutawaqa bihi. Lim ci namm nag mooy ngànnaay loo xamante si ni dañ ciy baaraazu, ab baaraaz loo xam li arab di faral di wax turs, ñu ciy baaraase ba nga xam ni ngànnaay luñ la mën a dóor du la dal, moo xam jaasi la, moo xam ak fitt. Baaraaz boobu la ñuy wax aljunna, jam'um mooy junanun. Waaw, aljunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne as-sawmu junnatun minan naar, koor barrage la, barrage la ci sawara, comme barrage kenn ci yéen bi muy téye ci ab xare di ko dékkoo ay jaaseeg yooyu, luñ ko ci nara dóor mu dékku ko ba dara du ci dugg. Loolu mooy aljunna. Moo tax mu ni walaysa bi junnati qawmin lahum fil firaari sabqun wala sabaqun qadimu. Nee na walaysa newut de bi junnati di baaraazu qawmun gaa yi ñoo xam ni, bi junnati qawmin newut baaraazu gaa ñoo xam ni lahum ñeel na gaa ñooñu fil firaari ci daw, wala nga ne ñeel na gaa ñooñu sabqun qadimun ak jiitu fil firaari ci daw. Nee na gaa ñi nga xamante si ni ñoom daw rek lañuy def, ñu duñ baaraazu kenn, mënuñoo fekk kenn ci lenn. Waaw, sabaqun su fekkee sabaq la mooy la nga xamante ni moom lañ teg ngir ku jiitu jël ko, waaye bu dee sabaq mooy ka jiitu, mutasaabiq. Waaw, mutasaabiq. Bu ne musaabaqa nag mooy jongante ci boppam, jëmmi jongante bi. Waaye foofu li mu bëgg a wax mooy junna. Junna mooy barrage, barrage bi nit ji barrage oo ngir dara du ko dal. Nee na nag gaañoo xam ne moom daw moom yàgg nañ caa jiitu, ci daw lañ dëkk, seen mbir la noona, ñooña duñ barrage. Gaañu mel noona moom duñ barrage kenn, duñ fekk kenn ci lenn. Kon ñett yooyu la indi woon: aljannatu gi firi tool te jamoom di jinaan, wala aljinnatu gi nga xam ne buñ ko sara jim gi bii firi jinne, jenn ji ñu xam jinne, te moom jamcu la ci masdar la bokk la ci janna, wala aljunnatu gi ñu damma jiim gi te muy firi ab barage loo xamante si ni ngànnaay la lu ñuy wattoo di ko dékkoo, bépp ngànnaay boo xam ne dees na la ko dóor, moo xam jaasi la, moo xam ak fett, moo xam.